Alerté que yaa may dégg que affaire bi jéggi na dayo ba mënuñ ñàkk def restructuration. Te Ousmane Sonko moom, yaa may dégg que moom nee na du def restructuration. Léegi ñu am xam-xam ñu ci bëri, benn économiste rek laa gis man, pour être honnête quoi, ku intégré perspective ba ñu def restructuration, parce que xam nga restructuration tamit am na conséquence boo xam ne moom moo ci kii quoi lay am, boo xam ne bu boo xam ne peut-être bu négatif la quoi. Moom mën na tax ñenn ñi ragal quoi, yenn investisseurs yi ne ñii nii seen i kii, yaa may dégg, seen i environnement amatul crédibilité. Mais dafay fekk loolu nga am choix. Bu fekkente ne yow da ngay dugg ci loo xam ne nii, yaa may dégg, comme ni ma la ko waxee sànq, gont gonti dem xam foofu fanaan moo gën. Yow yaa ngi teel a mën a yax di dem rek, mais di fay intérêt yoo xam ne moo gën a cher. Démb information bi génn, xam nga lan la? Mooy taux d'intérêt bi dafa am lu ñu tuddee taux d'intérêt supplémentaire. Autre taux d'intérêt bi ngay fay, boo demee ba sa capacité remboursement faible, dafa am ay yeneen intérêt ciy tege. Ñu ne tey Sénégal, benn dëkku Afrique boo xam ne yaa ngi ci zone rouge bi, yaa ngi en situation de détresse. Classement bi dem la ko JP Morgan génne, journal Sika Finance reprendre ko, Bloomberg reprendre ko. Information boobu ñun la woon ak Mozambique ak Gabon fin 2025, vers côté novembre, côté yooyu la ñu waxoon ñoo nekk en site au bord de la faillite. Maanaam bu ñu moytuwul egg faillite. Léegi Mozambique génn na ci.
Moom sauvé na boppam.
Day restructuré. Gabon génn na ci.
Ah, ñoom bàyyi nañ ñu fa.
Waaw, léegi ñun kese ñoom ñoo fa des. Non, information bi moom muy xam nga dëkk bi, bon, malheureusement nit ñi dañuy tàmm débat yoo xam ne nii.
Tàmm débat yu.
Mais lii mooy le vrai débat.
C'est ça.
Tey le Sénégal est le seul pays dans la zone de détresse d'après le classement établi par une institution aussi sérieuse que JP Morgan. Waaw, ñi ngi jël réew mi di dugal ci pax rek, nit ñi di seetaan.
Ah.
Parce que loolu dafa am ci lu mu feeñ. De plus en plus yaa ngi dégg ay nit ñi liggéeyal état, weer dee ñu ne fayeekuñ.
Fayeekuñ, bari na fi.
Tey yaa ngi déglu secteur BTP bi nërmelu na, non seulement ci privé bi, mais tey AGETIP sax bi ñu doon wax nee na ñi ngi dàq seen i liggéeykat, parce que pour lan? Am nañu ay jafe-jafe ñoom. Mais du ay jafe-jafe rek. DG AGETIP bi dinañ ci ñëwaat quoi, xam nga, parce que moom tamit yàgg nañ ko tudd ci ay giraawaale. Xaw ma dëgg la wala du dëgg, mais clamé woon nañ ko OFNAC. Ñiy ñëw mu transhumé, ñu maintenir ko postam. El Hadji Malick Gaye, après dinañ ci ñëwaat après, xëy na benn émission.
Beneen émission ñu wax ci moom.
Parce que ñu ngi ciy toppi.
Tamit mu ngi def ay affaires.
Non, ñoom dañ ko clamé woon il y a quelques années na ay mbokkam dafay jël.
Effectivement.
Lu ko neex lay def foofu. Mais jub jubal jubbanti, yéen tamit kii bu ngeen ñëwee du ngeen tey ci moom. Balaa ngeen koy reconduire. La moo tax ñu reconduire ko? Et puis DG dafa toll foo xam ne soxna si ay OFNAC goo xaw ma yooyu, mais seen patrimoine il faut ñu koy xam, parce que ils gèrent des charges publiques. Seen suuf yi fu ñu ko am fépp. Loolu Ousmane Sonko moo ko waxoon bi mu nekk opposition, nee nañ commencé ci man ñuy xaar patrimoine am. Mais tey képp ku fi yor charge publique, il faut ñu xam yow say terrain. Parce que xam nga man lu ma jaaxal ci OFNAC. Pourquoi OFNAC li muy def ñu koy nëbbu? Sénégal dafa am répertoire boo xam ne bi dañ ko war a ne fang.
Tout citoyen daf ci war a am
Képp koo xam ne DG nga, ngay gérer suñuy milliards, ñu xam ñaata nga am. Ndax amoo ay terrain Sangalkam? Ndax amoo ay terrain nu mu tëddi fii, nu mu tëddi dëkk bi, nu mu tëddi Grand Médine ak yooyu yëpp, ñu xam ko wala. Mais daal def déclaration de patrimoine après na pat ak moom, loolu amul benn sens.
Du siiw.
Parce que ci nguuru Macky Sall nee naa ñu ngi naan dañuy poursuivre, mais am na ñu bëri ñoo xam ne transhumé nañ. Lan la ñuy ragal ba transhumé? Loolu il faut mu leer.
Mais Mais Thierno, xam naa waxtu wi li ci des bareetul, mais bëgg naa nga ñëw tuuti ci rôle bi diaspora sénégalaise mën a jouer ci li nga xam ne mooy suñu diplomatie aussi.
Il faut mu leer. Non.
Surtout ba gën ko peut-être yóbbuwaat peut-être ci meilleure situation ba peut-être Sénégal, nit yi dafa mel ni destination Sénégal quand même jaayatuñu ko. Te
Ñoo nga tuddee diaspora, yow ñoo tuddee diaspora?
Mooy ñi nga xam ne dañuy jóge
Ñi votel Pastef. Mooy waa diaspora bi votel Pastef? Ah non.
Non, je parle d'une manière générale, hein, je parle
Non, da nga bëgg a wax donc yow les Sénégalais influents.
Merci.
Comme ku mel ni Youssou Ndour.
Ñoom mën nañu jaay destination Sénégal.
Waaw, non, loolu du diaspora. Parce que kay ñu bëri ñuy dem ci diaspora bi comme Thierno Diop la, dañuy dem daal seen doole, mais ñu ko mën dëgg-dëgg kay dañuy jaabante ci avion comme Youssou Ndour.
Les plus influents.
Waaw, comme Youssou Ndour wala Akon wala ñu bëri, ah, les anciens dignitaires boo xoolee. Non, Sénégal loolu kon bu dee côté boobu noonu, loolu soxlawuñu ko di sonal suñu bopp. Fii ressources humaines, demal xool fii loo fiy jaay fii Sénégal, xool day lam fii ay cabeza ñoo fi nekk, ay kàngam fii. Domaine boo jël dëgg, xam nga sànq wax naa la ko.
Ay borom xel a fi ne.
Waaw, ma gis naa nag, parce que bëgguma wax loo xam ne ëllëg dañ may vaar. Gis naa Bassirou Diomaye Faye, le président, bëgg na def effort. Gis naa ko ñu bëri ay Sénégalais mi ngi jokkoo ak ñoom di leen xëcc. Xëy na am na lu ñu koy jariñ dama, parce que loolu laa gis, xam nga. Waaw, loolu nañ ko continuer, parce que gis nga équipe nationale bi ni mu mel tey ba jël coupe, ñoom bokkante taxaw, ñoom El Hadj Diouf, ñu dem final, dem quart de finale coupe du monde, ñoom El Hadj Diouf tam tax ak ñoom Pape Thiaw taxaw seen i rek.
Ñu jël coupe, jëlati coupe, lépp lu baax da nga koy téye. Lu bon nga jël sànni fee.
Sànni ah.
Waaw, man li ma jaaxal nag, ñoom ñi nga xam ne ñoo incarné woon visage bu gën a bon ci nguuru Macky Sall, li ñuy jël di xëcc di ànd ak ñoom. Waaw, ay transhumants ñoo xam ne da ngay dem koñ ñu dëkk, xam ne ñi ni jaratuñ fa dara sax, boo xoolee amaluñ benn njëriñ askan bi. Ba pare seen gestion ba tey leeragut. Parce que affaire audit yi ñuy wax nii, bu ñu gëlëmal gars yi, dañuy fexe ba coow bëri, bu ko defee dëgg réer. Xam nga dañuy jéem a taqal, mel ni comme si yow boo fi nekkee naan Farba Ngom li ñu ko def injustice, mel ni Farba li muy yore daf kaa bokk ak yow. Farba Ngom xëyalu ma fenn, gontalu ma fenn.
Gontalu la fenn.
Ku dul Farba Ngom xëyaloo ma fenn, gontalu ma fenn. Ñun le principe de l'équité, de l'égalité rek lañ doon wax.
Kese.
Waaw, ne nit ki da nga war a respecter ay àqam ak yelleefam.
Yelleefam mooy.
Dama dégg jëwriñ bi Aïssata Tall Sall, suñu bàjjen bi, mu ne keroog Ousmane Sonko bu ñu ko jàppee dafa taxaw ne dañu ko teg dans de bonnes conditions. Ousmane Sonko génn ne 300 mètres carrés laa amoon, fu bakkane la nekkoon. Ñun lii rek la ñuy kaas, ne yoon na ko yoon rek tax a jug, fexe ba récupérer suñu xaalis, mais ba mu nekk règlement de compte.
Règlement de compte.
Mais bu loolu weesoo, maa ngi lay wax affaire AGETIP bii nii tey. Au moins tey porté nañ plainte OFNAC, mais il faut que ñoom ñu wax ñu.
Effectivement, foog mu leer.
Lan la jógee OFNAC, personnel bi dem audité ko, xool ñaata mbokkam lañ fa jël, bu dee jël nañ fa ay mbokkam. Kon loolu dafay nekk népotisme. Bu ñu waxantee dëgg rek, joxuñ la DG, defuñ la DG yow pour nga nekk fa di la def di def lu ko lu la neex, jël say mbokk ak yooyu. Marché yi nan la demee, marché yi fa nekk yépp. Mais foo demee feneen, beneen domaine, ci affaire diggante Cheikh Dieng ak Cheikh Tidiane Dièye, heure bii Cheikh Tidiane Dièye waroon na fekk mu démissionné wala ñu jëlee ko ci postam.
Effectivement.
Parce que loolu ñu ngi koy bëgg nëpp nëppal. Moo tax bettu la inondation yi ni mu meloon ci nawet bu njëkk lu ñu di seen bos bi, seen nawet jotee ñoom, li tax gestion inondation bi catastrophique ba suñu 8 milliards xamuñ sax fu mu dugg.
Xamuñu fu mu Acca, tàggool rek.
Nañu ko wax. Et cetera, et cetera. Donc je crois que tey Sénégal am na ay ressources humaines yoo xam ne nii, ku liggéey ak ñoom, bunt boo fëgg mën nañ la ko ubbil, à commencer par les anciens chefs d'État, de Abdou Diouf à Macky Sall, à passant par le président Ablaye Wade. Loolu man xam naa loolu. Peut-être bon, am na loo xam ne kon ni ma ko waxee, sous réserve, président mën na di wax ak koo xam ne yow doo ko yëg, parce que nag ñoom njool nañ ba fi ñuy waxee seen nopp gudd na ba yow gàtt nga ba say fi ñuy waxee ñoom njool nañ ba yow sa nopp du fa egg peut-être. Mais li ñuy doxal nag laa gis ni moom lii jëmul kër. Et que président de la République, il n'a plus le choix fii pour man nii: ou bien ñu éclaircir cette histoire de dette cachée, ou bien mu dàq, je pèse bien mes mots, son premier ministre Ousmane Sonko, parce que dafa am loo xam ne moom la bon sens nangu. Xam nga Sonko s'attaque à tout le monde te personne ñëwul Sénégal, et que du Sonko mooy le blocage. Sonko est aux commandes. Bi mu nekkee aux commandes ba tey, dëkk bi chaque jour mi gën a dellu ginnaaw. Est-ce que jotul Diomaye Faye dem fal benn premier ministre, au moins mu am benn excuse? Sinon nag te ba tey loolu am, ñoo ñooy jaay Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Bu leen neexee ñu compter ci loolu. Bu 2029 jotee, fekk mos nañ ba pare, ñu daal di dem. Mais comme Diomaye Faye soxoreewu ma ko, bu Sonko tam jiite woon réew mi, nii laa koy conseillé. Bassirou Diomaye Faye, l'heure est grave, l'heure est très grave. Il faut que tey Sénégal dafa am problème, mooy équipe bi ki ñu def métronome di ko jouer loo 10 mënatul dem, il faut ñu remplacer ko.
Faut ñu remplacer ko, d'accord.
Il faut ñu remplacer Ousmane Sonko, bu ko defee Sénégal mën a avancer, soxna si.
D'accord, ay ca tëjal ba.
Jeex na, lii laa amoon lu may wax.
ba Talaata.
Waaw, ba talaata incha Allah.
Équipe bi kon. Foo ñu remplacer kan? Numéro D'accord.
Non, numéro 10 bi. Xam nga 10 boo xam ne bii day football latéral, day football ailier, football 6, après problème dafay am.
Poste yëpp lay laal rek.
Poste yëpp lay kii de, xam nga après problème dafay am.
Ayca kon jaajëfal ko bu baax a baax, ba mardi prochain incha Allah.
Waaw, ba mardi prochain.